Ok. Waaw bee, taxawal, taxawal. Xoolal, boo yeggee kii nga may jëndal nen ak fromage gruyère kese, dégg
nga? Yow nen nga may yënd?
Waaw kese. Yow lu sa yoon, man maay togg, da nga xam lan laa lay togg wala da ngaa yaakaar ne comme nen yooyu laa lay toggal. Yow demal ñëw rek, boo ñëwee fekk ma gérer gàlle bi. Fromage gruyère loolu rek ngay jënd, li ci des duma la ko wax, naa ko gérer. Waaw, na nga daw ndànk nag. Xaaral ma topp la sax wa nga départ. Gaawal de, boo ñëwee fekk man ma gérer fi. Waaw. Ok, ba ci kanam. Ci kanam booy. Sama gars yi, comme que séeréer bi dem, profito def sama décoration. Ah, xam ne wallaay tey rek la ñuy xam ne góor ñi leen gën a jonge 100 000 yoon. Ubbil, ubbeekul yow balaa muy jógee Auchan di ñëw. Ma dóor sama décoration, gérer gale bi. Bu ñëwee ma dóor ko surprise. Ah sama gars yi, tout à l'heure. Gars yi ñoo ngi ci biir commencé décoration bi balaa séeréer bee ñëw. Ah sama gars yi, ah affaire yaay bëgg a neex de, affaire yaay bëgg a sentir neex de. Ah tey góor ñi, góor ñee aye. Séeréer bi dina xam ne, ah séeréer bi dina xam ne.
Yaa moom samay loxo, occupé nga samay bët, baby yaa baax ci man.
Ah.
Duma dem sans yow, Fu ma jëm yóbbaale la, baby yaa
Tey mu neex. Daa mel ni mooy fëgg de. Kooka la. Séeréer, séeréer, séeréer. Waaw booy fils, da ngaa yàgg yow. La place ay mbokk séeréer lañ. De nee na policiers yi ñoom ba jàppoon, policiers yi ñoo la jàppoon. Jënd nga bagage ba pare? Waaw, tegal ci waañ bi ma ñëw. Yow may ñëw toppatoo lépp yow. Eh, dara du yomb yow. Ah, ini ma teel la casque bi. Non, tey moom xoolal, sa dara warul metti. Tey moom maa lay teel lépp yow. Foofu laa génnee de. Gis nga fi ma ñëw la, maa la gën a jonge fis. Jëlal ma lii. Ah waaw, tey lii laa defaral saint bi. Yaa lii mooy sa, lii mooy cadeau tey. Ak xol ya. Yaa ngi fàttaliku fleur bi? Ah, suñu premier jour bi laa la jëndaloon. Ah, fi mu nekk nii, fi mu nekk nii séeréer kana. Eh, bu fi jooy nag, bu fi jooy de. Nga dee rek. Boobu amuloo da ngay dee, jëlal fii.
Dama kontaan. Ah, merci beaucoup.
Nice.
Kontaan naa trop. Fu ma nekk nii xaw ma sa lan laa.
Non, des na eh, Saint-Valentin bi des na de, togg bi yow xaaral plat bi ma lay wa préparé.
Mais bàyyi ma.
Doon noppalul yow.
Bàyyi rek ma toggal la.
Va t'asseoir ici, va t'asseoir, demal toog.
Mais man bëgguma nga
Yow toogal, toogal, xoolal tey c'est moi qui gère tout.
Mais xam naa loolu.
Waaw, toogal rek yow, mu doon amoon dara lay wax. Te yow lii benn jour la ci année bi, benn jour la ci année bi, yow repose-toi. Ah, ata ngi nii ngay raxas tànk nag yow tamit, toogal xaar.
Sama wareef la.
Waa garaawul tey la. Bon sama gars yi, yéen a ngi gis nen baa ngi nii, kenn du ko bati.
Siru Beat.
Yéen a ngi gis fii Jambon, fromage gruyère. Góor ñi yéen laay jàngal, ah jàngaluma jigéen ñi, te jigéen ñi yéen bu leen ko sàcc nag waaw. Ah fii laa mujjee ak moom ah.
Yaa moom samay loxo, Occupé nga samay bët, baby yaa baax ci man.
maa gën a yegg de. Waa tey tey tey.
Duma dem sans.
Chapeau à toi, tey moom dama kontaan ci yow. Fu ma nekk nii, xool sama xol dafa sedd. Man mosuma xam ne mën nga lii.
Damaa jóge de.
Si yow weesu nga jógee.
Non, Man li ma préparé woon def sax dama xaajalul quoi, parce que temps bi may ñu ko.
Man gëm naa ne xool affaire bi góoru faaleen ñoo ko yor, ku soyut ak faaleen rek.
Ay ca.
Xamoo lu ko fi Faaleen yi ñoo fi nekk.
Ah, Faale. Faale.
Faaleen yi daal ñooy bëgg moom bi.
Sama gars yi, bonne fête Saint-Valentin à vous. Bye bye. À bientôt, à bientôt, à bientôt.
Sama téléphone, sama téléphone, yaay sama téléphone. Li love bu ànd ak complice la, dara du ko fay. Ma yor say doone, ma lay jox info appel, di lay wan say message, ma baax.